Dabala démb nag information yi bëri woon na, confrontation mooy am, dafay dem tribunal bu Pikine. Finalement ndekete mu ngi ci division des investigations criminelles. Bi mu fa génnee, ay nit ne nañ Tarba Mbaye libre, mën na dem fu ne, dañ doon ko sosal, dañ doon ko tuumaal. Te ñu xëy Libération yéene kaay.
Ma wax la lan.
Li nga ma waxoon. Waaw, ne ma suñ si génnee ay restrictions mën na ci am. Loolu yaa ma ko waxoon démb. Daaw da damay fàttali sa jëf nag de, damay fàtte jëf. Tey Libération xëy, yaa tee dëkk bi xaw nga. Tey Libération xëy génn ne audition bi naam amul. Beneen mbir mooy juge bi dafa def ay réquisition ngir xool. Suba Nabou Leye dina dem ci juge d'instruction pour ñu déglu ko.
Waaw, xam nga dañoo wax mbirum Aziz, wax mbirum Waly, ñaari ñëpp dañ leen faat. Ñi ñu njëkk a jàpp, nuñ leen jàppee? Dañ leen jàpp parce que si ay téléphone, ay retrait, ay Wave, si loolu lañ leen jàppee. Nabou Leye, loo taxoon ñu jàpp ko si?
Dafa borne woon foofu.
Oui, est-ce que ba tey dafa am ku ne ki Nabou Leye moo def nangam? Est-ce que dafa amoon kenn ku tuddoon turam? Non, non, dañoo xool ñan ñoo jege Aziz, xool guddi googu ñan la mujjee nekkal, jéem a def ak saytu, xool, def ay réquisition, xool ñi mu jege, ñu seetu ne am na koo xam ne téléphone am moo ngi woon foofu.
Oui.
Loolu lañ ko téewee. Ñee moom ñoo dugal seen bopp, dañoo def li ñuy def, baa doo la bëgg a lekk xaalis ba. Dañ naan crime moom du jaar du lii.
Oui, parfait.
Léegi nag ma ne la woon li xew moo di nekkul ne ñi ngeen gis ci TikTok ñuy wax moo tax juge bi moo doon dugg ci fond dossier bi. Ci loolu nag ki ñu naan Mamadou Lamine Diaw, ñu gën koo xam ci Modou Lo, te moom moo ne woon moo def li ni mel, kookoo waxaat moo ne la ma waxoon ak li may wax ni wute na. Man dama tàmbali, ñoom ñu yeggale, ñoom ñoo ma proposé mbirum le motif la ñuy wax. Bi loolu jàllulee, ñu ne dañuy géraat beneen coup bi. Moo Modou Lo mooy wax nag, du samay wax. Mu ne Tarba Mbaye ak Nabou Leye ñu ngi ci dossier bi, ci début bi ak ci fin bi. Kàddu Modou Lo it la. Bi mu waxee loolu, ñu ne ah, Nabou Leye kat ñoom defoon nañ seen enquête ba téye ko, bàyyi ko mu dem, bàyyum ndëggandiku, waaye am na keneen kuñ ca tudd te bëgg nañ xam.
Oui.
Kon nag comme tudd nañ ko, day màtte wala màttul, dañuy jox police des frontières benn këyit, ndax kii kat bu demee ak fi mbir mi toll, parce que bi ngay dégg tooli cooli Tarba Tarba, nga dégg ne Tarba ngi dem, certes nag am na ay contrat am yu mu war a matale ji. Mais yoon li muy bañ, est-ce que bu demee suba dina mën a ñëw? Si li ni mel nag lañ ne ko ah, yow waroo mën a génn kat, parce que dafa am lu xew fee ñu tudd si sa tur. Léegi kooku bu demee ca yoon nga téye ko, nga ne ko yoon dalaa soxla, mais foo nga woo ko. Léegi nag mu war a wuy ji woon lundi bi. Lundi bi lan moo waroon xew? Mooy kat teewugum nañ la, demagoo, waaye jàppal ne dañ lay wax ne yoon moo la soxla gum.
Oui.
Moo tax démb nga gis ñu bëri jubilé, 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 jubilé wax.
Il est libre, mën a dem fu ko neex.
Waaw.
Ñi sax naan dugg na, jël na avion dem.
Waaw, communication la moom. Xam nga nag gars yi moom dañuy communiquer parfois sax li parfois sax bu yàggee di nga ne daaw la lu tax a bañ kii, te Yàlla xam ne bañu ma ca kenn, waaye damay wax rek li mbir mi, li nga xam ne moo xew.
Am, oui.
Man damay bañ rek ñu jéem a manipuler wala ñenn ñi di teg yeneen pas yoo xam ne yoon yeggagul woon foofu. Foofu la ñu toll. Léegi nag dem na, ñu ne ko demaatal ñibbi, waaye xamal ne yoon dalay soxla, parce que am na benn jàmbaar bu war a tudd sa tur, bu tudd sa tur. Léegi ni ñu def ba téye Nabou Leye, loolu la ñuy xoolaat. Waaye ji li mu wax moom la wax, li mu wax dëgg la am du dëgg, waaye am na ci mbir yum ci wax. Ci lii la ñuy xool nag pour li Modou Lo wax dëgg la wala du dëgg. Mamadou Lamine Diaw dane Tarba Mbaye moo ngi woon ci li ni mel.
Oui.
Jàppal benn.
Sur les lieux.
Mu ne la Tarba Mbaye moo benn ci moo ngi woon ci début dossier bi.
Oui.
Ba ñuy monter coup bi, loolu la waa ji wax. Beneen bi mu ne la bu ne la Tarba moo ngi ci début dossier bi wala mbir bi dans les normes, comme dañoo war a def réquisition foofu, dinañ xool ji avant mbir mi di am.
Fan la nekk?
Est-ce que réellement avant laa la wax, pas si lieu bi. Est-ce que waxante nañ téléphone? Mooy bi ñuy njëkk a teg coup bi si li waa ji wax foofu, dinañ xool ndax déggante nañ, ku nekk am nañ numéro téléphone am. Foofu nag bu nekkoon ne am nañ luñ ca wax wala tase leen nangam, yooyu yëpp mën nañ koo xam. Beneen bi, si bis bi nga xam ne mbir bi moo ngi am. Waa ji dane Nabou Leye moo ngi fi woon, Tarba Mbaye moo ngi fi woon. Nabou, lu tax ñu téye ko woon si dossier gi ni mel? Parce que dañoo defoon réquisition ne téléphone am mooy def dafay borné foofu. Dafay borné foofu.
Oui, mu ngi woon à côté.
Léegi kii nga xam ne moo di Tarba aussi, dañuy def réquisition benn, dañuy xool est-ce que téléphone am moo ngi doon borné foofu. Beneen bi dane ñaar ñooñu ñoo yeggale li ni mel. Léegi nag enquête foofu moom mooy est-ce que Tarba ak Nabou waxtaan nañ ci mbir mi, est-ce que Tarba ak Nabou ak Keex wax nañ ci. En tout cas jàppal ne ñoom ñépp ñi nga xam ne ñañ ca tuddagum, ku nekk nag dinañ dem saytu ji xool ndax déggante nañ téléphone. Beneen bi mooy est-ce que jamono googu téléphone am borné woon na wala nekkoon na ci lieu boobu, parce que boo ne nit ki moo ngi ci lieu bi, à moins que sa téléphone moom fu mu mënti woon ne heure bii suba bu fi jëf amee ñu ne Daouda nekku ca, xam nañ ne bu ñu demee dañuy xool ne téléphone Daouda Djiga 78 bi moo ngi woon sa lieu ba. Léegi nag loolu la ñuy xool. Bu nekkee nag amul benn yoon foo xam ne Tarba déggante naa ki ñu naan Modou Lo, parce que nag confrontation dina am, ndax xam nga ma wala xamoo ma. Xam nga ma wala xamoo ma, foofu nag waxtaan da cee am. Foo leen waxtaanee si bu nekkee ne déggantewul ak moom téléphone, bu nekkee ne nekkul woon si lieu bi ni mel, bu Modou Lo bu ñu leen tegee confront, maanaam bu ñu paree si mbirum réquisition, bu ñu ko gisee après, xam nga kii dafa tudd seen tur, mais foog ñu defal leen confrontation. Foofu mooy xam nga ma wala xamoo ma. Après dinañ jéem a xoole ji bu ne bu kii ne xaw ma la, kee ne xaw ma la, est-ce que réellement déggantewuñu? Bu nekkee déggante ni nag dañ naan ah, boo leen xamantewul noo leen di waxante téléphone, mooy suba man ak yow Bamba. Léegi nag bu nekkee ne appel amu fa, bu nekkee ne nekkoo si lieu ba, bu nekkee ne amul luy firndeel ne mooy yow sa jëmm féetewoon na foofu, mooy xayrul. Te bu mu la bett si guddi googu, bu nekkul sax lii it danga ko xam.
Bu nekkul sax.
Bu nekkul sax Tarba waxtaan nag ki ñuy wax Moodu, waaye bu nekkee ne guddi googu Tarba ak Nabou Leye waxtaan nañ téléphone, allo foo ne.
Oui, début de piste lay doon.
Ah waaw, wax ji may wax nag moo jéem ma, maanaam jéem ma li kenn, mais da ngay bon da ngay xam ne fii yëpp gars yi dañ fay jaare ji, wax dëgg yàlla. Oui, peut-être Modou Lo mën na wax exemple ba tey néew ma ne Tarba moo def, waaye kee da koo tuumal. Même boo demee ñu ne la Tarba ak Modou waxuñu, Tarba ak Modou waxuñu.
Oui.
Waaye bu ñu demee xool Nabou, mu ñu ne Nabou ak Modou waxul, mais si jamais ñu demaat saytuwaat xool jour boobu ñan la Nabou lay communiquer, ñu xool kan la Nabou lay waaye ñan la gën a communiquer. Exemple si journée boobu bu nekkoon ne dafa communiquer lu bëri ki nga xam ne moo di Tarba, après le lendemain journée boobu bu nekkoon ne dafa communiquer ak moom, bis biñ ne gis nañ koor gi bu nekkee ne dafa communiquer ak moom, wala après boobu bu nekkee dafa communiquer ak moom, wala bu weesoo ginnaaw gi na bu génnee boobu ak tey bu nekkee ne communiquer nañ, foofu yëpp gars yi dañ fay jaar. Léegi nag bu nekkee nag lii yëpp amul, day doxi jiwaat soxlam. Ñu xam ne kee da ko doon sosal.
La baax.
Nga xam ne ah, yàlla na ko yàlla seetal.
Amiin.
Waaye bu nekkee ne yii may wax rek ne am na loo xam ne moo ci li day piste la day tijjeeku nag, dëgg yàlla. Kay nañ def la tuuba kii li mu koy waxal amul, fekkeewul, yëgul, tindul bu mu fa ne.
Oui, amul communication.
Dara bu mu fa am.
Ni ko avocat am layalee.
Xamoo ma, xaw ma la.
Xam naa Bamba, xaw ma Bamba, am na lu bari lu ko mën a définir. Jëflantewuñu, waaw. Est-ce que man ak Bamba wax nañ? Nan ngay bañ a xamee Bamba te wax ak Bamba téléphone? Yii yëpp kay moom bu nekkee dara amu ca, bu tëddee gonga, bu ko xëyee suba kay na wax sax ma baal leen kay wayam boobu na waaw wala waaw kay bu ko neexee bu lii yëpp amee mën na ko sax bañ a baal, ndax bu ko baalee da koy defaat. Mën na dem fekk jiwaat muurloo ca yoon ñafal ñafal. Ah, li moo xam na wala amoon.
Day seeni match. Ñu jeexale ak l'affaire Kocc yi.
Waaw, léegi kii déet.
Avant ñu dem ci 11 de match yi jeexal.
Kii du Naba, kii di Nabu, kii di Nabu moom it dañ koy woo suba, mais moom li mu wax la moo tax nga si ree.
Allez-y, allez-y.
Nabu moom it dafay dem wuy ji.
Waaw, suba ci mercredi bi.
Moom it dañ ci tudd turam. Moom bee Modou Lo tuddul, bee Modou Lo dane woon nekku ca, waaye Modou Lo dane bii Naboo ngi ca. Mu ne moo jekkali ki nga xam ne moo di Waali, waaye nag bu téléphone am dafa borné woon. Ñu wax ci mbirum 2 millions envoyé xaalis bi, ndax da ko koo jox wala da ko koo envoyé, ndax ñoom ñaar waxante nañ téléphone. Bu ca weeroo weesoo confrontation, ñu teg leen ñoom ñaar, kii wax, kii wax. Nag ku cee dem nag ku ne na nga xam ne la nga njëkkoon wax, gars yi ñu ngi ko fa bind si say biiri wax di waroo foofu, boo ca xefulee yet ba dal ca kaw. Mooy jàppal ne la nga waxoon bu ca changé araf.
Te gars yi dañoo garaaw.
Boo ne woon bëccëg ni guddi lépp jigéen non.
Yow kii woon nga.
Ah.
Kii dañ la kii woon Dañ la.
Non. Man kay dañ maa auditionné, auditionné waat, auditionné wee man damaa lakkaloon waa Wakam leer non.
Excusez-moi.
Xam nga ñun suñu collectif bi dañoo lakkale woon, te man damaa bokkoon ñii di yëngal dëkk bi, lakkaloon sama maire ba fa nekkoon. Mais jàmbaar, gars yi boo dégloo ñoom ba toog ba ñu la taj, bu ñu la dooree question. Donc première question bi sa laaf day dem, booy avoué doo ko tey. Xaw ma lan la police um Sénégal mënul wala suñu yoon ñu fi ne, mais jàmbaar non, si benn question dañu ciy tëj. Dañuy ñëw le jour nangam foo nekkoon, nga wax, nga ne jour nangam fii laa nekkoon.
Nga ne maa ngi sama kër.
Loolu lañ ne njëkk a wax. Bamba, niw meurtre bi foo nekkoon, maanaam crime bi yow foo nekkoon, nga ne wii man maa ngi woon Sokone. Sokone nga déclaré si guddi googu heure nangam, ñu ne d'accord. Léegi ñu dem xooli ji.
Ñoom li
guddi googu téléphone bi ñu xool yow foo nekkoon.
Te doo mën a weddi woo.
Doo weddi. Léegi bu nekkee ne da ngaa nekkoon Ndakaaru.
Waaw.
Te yow yaa ngi ne woon Sokone te mbir bi xewee Ndakaaru, wax yi waroo nañ foofu, yoon dañuy am fa ñuy ñëw ji.
Ñu posé beneen question. Dañu Yàlla muusal ci wàllum yoon daaw da ñu tëj ko mbirum Kocc yi, ñëw ci 11 yi nag, allez-y.
Même bi ñu laajee ne daaw da bi nit ñi manifester foo nekkoon.
Nga ne maa ngi sama kër.
Maa ngi sama kër. Ne dama leen wax li fi am fa sama kanam.
Yaa ngi woon ci manifestation.
Waaye ne ma nag, ma ne ko bokk naa si ñi ko organiser. Mu ne ma maa ngi doon xaar ba nga weddi rek, say image ngi nii naka daa am ko ñu yónni ku may filmer.
Ku la toppoon.
Ay tan doo wax li am. Gars yi fee jàmbaar, en tout cas buñ lay yóbbu. Non non, Bamba, yow xamoo ñi nu ñu xarañee. Xanaa ku ñu bëggul jàpp. Yow góorgóorlu rek yow ba set te bul juum, te liñ lay laaj nga ko dëgg. C'est-à-dire dafa am fu àdduna tollu quoi, surtout si côté technique.
Même la communication faciale, ça parle. Dañ koy jàngale technique de communication.
Yow waa ji reyoon kee ba lakk ko ak borom jaal ba, mu ne fii laa ko fekk mel ni golo ak garab. Mu dem Yàlla man na toog mu duggaat TikTok rek gisaat waa ji, ma taxaw naan xool waa ji, xool waa ji, xool waa ji, xool. En tout cas yal na leen Yàlla taxawu, sàmm leen, aar leen. Ñu ci tudd da ngay gis ni seen njaboot am nañ ci yaakaar. Ci ñoom looy Yàlla na Yàlla def ne ba buñ ca laalee dara dara mën a continuer seen carrière, mais aussi Yàlla na suñu borom def que ñu xam la cay xew ci wàllum yoon.
Incha Allah.
Waaw, après nag Après nag aussi nañu góorgóorlu bu baax a baax suñu polisum TikTok bi ñu lijjanti seeni mbir.
Yàlla baax na. Ah, démb ñu waxoon ñoo daal seen bopp, en tout cas doy na waar.